Boy Niang ak Reug Reug, ñoom ñaar dama bëgg ñu attente. Makan mi ngi may seetaan, àddunaa ngi may seetaan. Aziz Ala Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, sa sortie bi am na solo, bég naa ci yow. Maa ngi ci live bi. Boy Niang ak Reug Reug dañu taxawal seen combat, ñu dawal tuuti, ñu gis Boy Niang déclaré blessement, ne dafa blessé, fekk def nañ face à face ba pare. Ñu dem ba Côte d'Ivoire dagg ay billets, promoteur bi daggal ay nitam ay billets, def lépp, ñu ñëw Boy Niang ne dafa blessé. Promoteur bi bàyyi mu sedd, mu dem faju ji 3 mois xaw ma 4 mois, ñëwaat, problème am ci diggante bi. Reug Reug ne moom du bëre, ñu koy naxtaan di kërti kërti ba Reug Reug nangu. Ñu dawalaat combat bi war a nekk le 29 juin bii, dans un mois. Tey ñu ne Reug Reug blessé na. Nan ngeen mën a tuddee loolu? Nan ngeen mën a tuddee loolu? Nan ngeen mën a tuddee noonu loolu? Nan ngeen mën a tuddee li Reug Reug ak Boy Niang di def nii? La ngeen ko mën a tuddee? Ndax promoteur bu jël ay millions def ko ci làmb ak làmb ni mu mettee, mbër yi di jaabante di yàqante nii. Boy Niang bu ne dafa feebar, tey ñu ñëwaatee Reug Reug ne feebar, ku nekk di sóor ni sa moroom dalaa jekku. Ndax Boy Niang bi muy yàq làmb ji bale paase, am na ñu gëmul feebaram bi, nee nañ feebarul, ñi ko wax bari na, nee nañ Reug Reug da koo jekku woon. Reug Reug tamit tey dégg naa ci ay wax, am na ñaari phase yoo xam ni mooy tax tey mu bañ a bëre. Xaw ma ndax dafa blessé blessé wul, mais bu dee blessé wul dafa bëgg, bu dee blessé wul jàpp na ni Boy Niang daf ko jekku mystiquement. Bu ko Boy Niang jekkuwul mystiquement, Reug Reug dafa am MMA bu muy waajal. Man nag samay wax du neex, ndax ñoom ñëpp ku ci ne mën naa laa woo téléphone. Sama combat MMA bi ak Zoss, Reug Reug mii laa ko préparé téléphoniquement. Mais nan ngeen jàppee promoteur buy jël alalam investir ci makan xaalis bu mu jël nii def ko ci combat bi, léegi mu jël un an et quelque, ak jamono ju metti ji, kan moo yor benn investissement boo xam da ngay jël benn xaalis sànni ko foofu? Kan moo yor benn investissement boo xam ni doyeewu ko dara ci lu toll ni xaalis bi mu jox Reug Reug ak Boy Niang, nga xam ni egg na ci presque 200 millions, nga jël ko sànni ko ci benn combat boo xam ni combat bee ngi tëw a jeex ba tey nii? Ban jamono lañu nekk nii? Ban monde lañu nekk? Nañu waxante dëgg. Makan seen nawle la, yéen ñaari mbër yii. Promoteurs yi fi ñuy jëlee seen xaalis, mbër yi xamuñu ko. Nit munta investir ay millions.
Un an et demi mënul jot xaalisam. Bu kii dàqee la, bu kii ne gaañu na tey, suba kee ne gaañu na, kii ne gaañu na, suba kee ne gaañu na, parce que ay jekkuwante gàllaaj ak ay mystique. Pour lan? Reug Reug, yow champion nga, war nga weesu fu sa làmb di yàqoo muy jóge ci ay mystiquement jekkuwante. Rek xam naa la, champion nga. Boy Niang, làmb war na weesu yow ci yow nga war a yàq làmb ndax mystiquement. Blessure amu fi. Ban blessure? Yéen lu leen war a blessé? Ay athlètes yu mel ni yéen, lan moo leen war a blessé? Te ngeen yàgg a compétir, duggoo leen ci làmb tey, duggoo leen ci làmb tey. Nañu waxante dëgg. Reug Reug, yow duggoo ci làmb tey. Boy Niang duggoo ci làmb tey. Nañu waxante dëgg. Yéen ngeen bëri ñaata combat ci àdduna? Làmb ji taw a jeex. Kii bu blessé tey, suba kële blessé, xaalisu promoteur bi di flotté. Fii kenn daa yorate xaalis boo xam ne da nga koy jël teg ko benn place. Amatul. Ban promoteur moo yor xaalis boo xam ne da koy sànni ci benn combat, combat bi dem un an et demi? Nañ waxante dëgg. Mais il faut réfléchir. Yéen tamit, yéen a ngi yàq làmb. Yéen a ngi yàq làmb ji. Mbëri, yéen a ngi yàq làmb ji. Mais Reug Reug, mais lan moo la war a dal? Mais non, mais Reug Reug, yow contact go, combat bi ngay préparé, sa contact Sénégal la wala boo contacté foofu tubaab yooyu. Mais Reug Reug, mais Reug Reug, MMA moo gën a métti làmb. Mais lan moo la war a gaañ? Mais boo ko bëggee wéer ci Boy Niang moo ma ko njëkk a def, damay fayu promoteur bi ngeen di lor. Mais bu leen xool, dee leen xool ki investir xaalisam, nekk xale. Lii xam nga ni bu doon Gaston Mbengue doo leen ko def. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Man Reug Reug ni ma ko xamee, njàmbaarte gi ne ci moom, mbër gi ne ci moom, champion gi ne ci moom, gaañuwul, day fayantoo. Maa ngi dégg ñu naan dañ leen di woo CNG xool Reug Reug médical. Nit ku ne daa gaañu, loo ci mën, foo laal mën ne na bàyyi leen médical yi ngeen di dugal CNG naan mbër mi dafay ñëw, docteuru CNG xool ko. Docteuru CNG loolu munu ci dara. Yow nit ki ne daa feebar, nga ne ko feebaroo. Loolu bu dee fii sax da lay suu lañ koy wax, da lay yóbbu ci yoon. Bu dee États-Unis, ma ñëw ne may ñëw di liggéey si wala dara, ma ne damaa feebar, dañ may bàyyi ma ñibbi par la force. Ñi nekk Amérique xam nañ li may wax. Suñ ma bàyyiwul ma ñibbi, bu ma neexee ma créé lu ma neex ne dañ maa bàyyiwul ma ñibbi, ñu ne ma feebaruma. Loolu kenn du ko fi def fii ci dëkk bi. Loolu Sénégal rek la am. Reug Reug nii ñu yóbbu ko Sénégal, mu ne daa feebar, docteur bi xool ko ne dara dalu ko. Loolu déli la fii. Mais Reug Reug ni ma ko xamee ak njàmbaarte gi ne ci moom, Reug Reug gaañuwul. Man Boucher maa ko wax, day fayantoo. Reug Reug dara dalu la. Première face à face ba, Boy Niang dafa ñëw fële ca Côte d'Ivoire, gis la, xam ne yaa nga ca. Làmb laa lay wax. Première face à face ba ca Côte d'Ivoire, Reug Reug la mu ëppee woon doole Boy Niang kenn xamu ko. Boobu Boy Niang parewul.
Boy Niang nag daa am ay mbokk def ko yëfi géwél, nee na daa feebar, waaye sóoruñu Makan de. Makan ay millions la jël def ko ci làmb ji, làmb ju àdduna bi yëpp. Mais yéen ñaar ñii, surtout Reug Reug, yow mi yàq làmb ji tey, yow la Modou Lo di xaar. Mais Reug Reug lan moo ko dal? Mais Reug Reug lan moo la dal? Reug Reug boo daanoon Boy Niang, Modou Lo day bëre ak yow par la force, roi des arènes. Mais yow gëmatuma nga bëre ak Modou Lo de. Ndax gis nga Sa Thiès bu bëreeg Zarko ba pare, bu daanee Zarko day bëreeg Modou Lo par la force, nga ñàkk. Reug Reug lan moo la jaral nga bañ a bëreeg yow? Mais Reug Reug champion gi nga toon, mais suur leen Makan. Ban blessure ngeen fi war a blessé bu mënta faju ci diggante un mois? Combat bi des na un mois. Mais un mois ku ci siiwal blessure. Mais suur leen promoteur bi. Yéen gis ngeen làmb ni mu mel léegi. Yéen mbëri, làmb laalu leen, làmb laalu leen de, promoteur yi la laal. Ndax promoteur yi ñoo investir seen xaalis ba pare, làmb ñëw changé ne day teel a commencé, teel a jeex. Supporter bu ñëwee promoteur la, supporter bu ñëwul promoteur daa perte. Ngeen gis Makan ñaata làmb la fi tëgg fan yi passé, dafa doon jàmbaar rek, mais lépp échec. Prince Modou Anta Makan génnu ci kalaafam bële passé, génnu ci parce que làmb mënta commencé 3 heures jeex 18 heures, nga bëgg ci génn nii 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 tëgg làmb yu magee nii. Ngeen war koo yërëm, mais il a investi beaucoup de l'argent. Mais ngeen bëgg ko këlle këllee bu booy ñaanee tey daa feebar, Reug Reug ne daa feebar, lépp affaire de mystique la, jekkuwante. Léegi nag promoteur bi pëtëx moom xaalisam taaju. Am na yenn combat yoo xam day dem ba dee. Kaa ma wax la benn combat Ama Modou Lo, gis ngeen ni mu meloon biñ ko njëkkee taxawal, gis ngeen ni mu meloon, gis ngeen ampleur ba, gis nga bi Ama Modou Lo di bëriwaat, gis ngeen làmb ji dafa dee, dafa dee, nit ñi dañ cee sonn, dañ cee maar, te bu boobaa baaxul ci promoteur bi. Yéen ñaar ñëpp ko namoon, doon ko xaar, Europe bi yëpp di ko xaar, pay-per-view yi. Yéen ñaar boo leen bëri woon le 29 juin, Makan da ciy génn wala da ngeen a soxoree Makan boog. Mais yéen ñaar, mais boo leen ko bëggee jàppee nii, boo jekkoo Boy Niang bii di ñëw da koy def. Boy Niang amu ci, Boy Niang loolu amul ci complexe. Boy Niang biir géew ak làmb la yamale. Boy Niang foo ko jekkoo day arrière génn, seetlu ko ci ay làmbam. Loolu rusewu ko doomu aadama. Ay génn yi, ay génn saakook yàq làmb, rusewu ko doomu aadama parce que buggul defet. Léegi yow Reug Reug nga foog ni yow di nga ñëwaat ne jekk naa Boy Niang di ko nangu. Mais yéen kon foo leen jëmee Makan mi nga xam ne xaalisam bi la ñu def, mais bu leen yàq làmb. Li ngeen di def nii kenn amul solution.
CNG munu ci dara, ministre des sports munu ci dara. Yéen a war a am ngor éliminer loolu, parce que nit ku ne damaa feebar, kenn mënul ci moom dara. Mais on te dit la vérité, lii amul CNG na ci jël ay mesures rek dara dara. CNG mënul jël ci lii mesure. Mbër yi ñoo war a gore, doon ay gor, yërëm promoteur yi di bëri combat yi. Mais CNG mënul jël ci lii mesure, parce que nit ku ñëw taxaw ponkal mu ne léegi ne damaa feebar, sama lii day metti, CNG lan la ci mën? Indi certificat médical am jëlee ko fële, lan la ci CNG mën? Mais yow mi koy def yaa war a gore sa digganteeg promoteur bi. Makan tey ku ko gis xam ne du nelaw. Lii bu doon Gaston, ñi xam li may wax, ñi nga xam ni gëm nañ li may wax, defal leen ma ay cœur rouge. Bu doon Gaston, ndax Reug Reug ak Boy Niang ni ñuy manipuler Gaston, Makan mi dinañ ko def. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. C'est un icône, amoon ful la lool, am fayda. Ñu naan daa bari problème, daa lii nitu dëgg la, parce que yii la doon bañ. Kenn du yàq xaalisam, mais lii yàq xaalisu jàmbur la. Man Reug Reug, je l'estime et je l'aime trop. Dama bëgg Reug Reug man. Man Reug Reug dama ko bëgg trop, parce que c'est un champion. Man dama bëgg champion. Barki démbu bi may dem dama ne ko Reug nangam ak nangam, mu ne ma coup de pied del doon loo kik loolu lii la wax ma lépp lu may def, fàttali ma ko. Mais ma ko ciy sant, c'est un icône. Ma woowaat ko ne ko Reug Reug yaa mën a bëri, parce que mook ordinateur laa seetaan mu daan ko jël boo xam ni kenn mësut a gis lool. Mais Reug Reug, je t'aime, je t'estime, mais tey ñu kontaanuma. Bi ma déggee lii dama ko woo téléphone, jotuma ko pour dal ci kawam ne ko bul def lii, bëreel, demal nga bu dee sa mbagg day metti, élastro ko. Boy Niang pareil. Boy Niang, c'est un grand champion. Boy Niang, man lenn rek laa sama xarit bi mu daan nekk sama xol moo tax mënuma ko kii noonu ci làmb, waaye dama ko naaw ci investissement, parce que Boy Niang amul benn moroomam ci àddina bu def li mu def. Xaalis bi mu mës a fayeeku ci làmb yépp am na fu mu ko dugal, te j'aime ça. Amul benn moroomu Boy Niang, maay wax ak yéen man Boucher, amul benn moroomu Boy Niang bu investir li Boy Niang investir, mooy tabax ay kër ci alalam, mooy pare na fépp. Te loolu dama ko bëgg ci kuy liggéey, jeune buy liggéey, préparer sa suba, dama ko bëgg. Man Boy Niang loolu laa ko nawee, mooy il a investi pour son futur. Mais Balla Gaye rek a tax mënuma baal Boy Niang, ndax man ku ne xam na ni Ballaay sama xol. Mais Reug Reug yaag Boy Niang da ngeen a war a dimbali Makan, il faut le sauver. Xaalisu Makan bi dafa yàgg foofu, un an et demi, loolu xajatu fi, xajatu fi. Da ngeen a xam ni Makan def ba lijjanti xaalisam jox leen seen avance. Da ngeen a xam fu Makan jëlee xaalis, mais mu doon jàmbaar lijjanti ko ñëw teg. Mais boo leen ko defoon beneen promoteur nii laay toogee wax ko, bu leen ko promoteur defoon yéen mbëri nii laay toogee wax ko, yéen la tombe nag. Mais Reug Reug yow ak Boy Niang yéen a ngi juum, bëri leen combat bi mu jeex. La mis luy mystique, man xam naa ni première jàkkaarloo ba Côte d'Ivoire Boy Niang nekkul ci dara, Reug Reug da koo dominer doole. Boy Niang bi mu ko gisee nekkul, bi ñu ñëwee teguñu ci 2 jours làmb ji yàqu. Reug Reug ku ko gis mook Boy Niang face à face bi passé nga xam ni Boy Niang raw na ko ci doole.
Ndax Reug Reug dafa gonfale woon. Nga ñëw tey ñu yàq làmb ci. Kon daal ku ci pare kañ nga yéen lii du jeex, lii ñuy def nii buñ ko bayalee du jeex, ndax bo Reug Reug day dem préparer ji ñëw demaat mystiquement, Boy Niang dem xool ji ñu jekk ko mu yàqaat làmb ji. Ku ci mën dara? Dama feebar moom CNG munu ci dara, ministre des sports munu ci dara, président de la république munu ci dara. Moom laa leen di wax. Gis nga dëkk bii ma ne Amérique, boo fi déclaré malade war a liggéey ne am sick, am calling out, dañ naan la ok, loolu rek lañ ciy teg, duñ ci teg leneen, parce que buñ la ci tegalee leneen boo liggéeyi jee bu la neexee créé lu la neex te yaa naan dama leen ne damaa feebar, ñu bañ insister ne mën naa ñëw. Moo tax tubaab du risque loolu. Mais Boy Niang yàgg Reug Reug li ngeen def neexuma, man gëwma seen feebar. Man champion laa, man champion laa, yéen mënoo leen maa nax. Du yow Boy Niang, du yow Reug Reug. Ci naxante ngeen nekk nii, mais naxante baa ngi ëpp parce que xaalisu jàmbur moo ne ci làmb ji. Je suis un champion. Lépp loo leen di dil man xam naa ko. Bee yaa jekkoon yow Reug Reug, bii Boy Niang jekku na la. Doo dof boo wéetee xam sa bopp. Am na nag ñu naan Reug Reug yow laay waxal, méfie-toi rek. Am na ñu naan da nga war a préparer sa combat ak Anatoli Manatoni, te combat boobu dafa jege ak sa combat ak Boy Niang bi. Gis nga loolu bis bu amee. Waa léegi nag CNG je vous alerte. Reug Reug nee na daa feebar, du bërewaat MMA tant que bëreelul makan. CNG mënuñu justifier sa feebar, mënuñu ko ñàkk a justifier. Li nga wax la ñuy gëm, mais doo bërewaat yow Reug Reug tant que CNG indi loo leen contrat wu Boy Niang nga bëri ko mu jeex. Tant que bëre woog Boy Niang doo bëreeg Anatoli Manatoni. Am nga MMA ak Anatoli Manatoni pour 100 kilos bi. Reug Reug nii dafa war a wàññiwaat poids am mook Anatoli Manatoni pour xeex beneen catégorie. Bële passé 120 kilos lañ xeex ñoom ñaar. Technique laa leen di wax parce que One Championship laa bokk. Reug Reug mook Anatoli Manatoni 120 kilos lañ xeex bii passé. Léegi mook Anatoli Manatoni dañu war a xeexaat beneen ceinture, bokkut ak ceinture Reug Reug bi de. Reug Reug ceinture am bii da koy xeex ak keneen koo xam ne 120 kilos la. Ceinture am bi demagut, mais dafa am beneen ceinture bu ñu tegaat pour mook Anatoli Manatoni, mais boobu 100 kilos la. Léegi Reug Reug dafa war a wàññi poids am mook Anatoli Manatoni yépp pour xeex ceinture boobu. Est-ce que li gars yi di wax dégg ngeen ma? Reug Reug dafa xeexoon nag Anatoli Manatoni 120 kilos MMA, Reug Reug gañe ko. Bii di ñëw mook Anatoli Manatoni 100 kilos la ñuy xeex. Mooy Reug Reug daa war a wàññi 20 kilos, Anatoli Manatoni wàññi 20 kilos, ñu peese bëre catégorie 100 kilos bi. 120 kilos lañ bëre woon. Léegi mook Anatoli Manatoni Dañuy tolloo poids, wàññiwaat poids pour xeex beneen ceinture boo xam ni catégorie 100 kilos la. Beneen ceinture bokkut ak ceinture Reug Reug bi. Reug Reug ceinture bi mu yor nii, keneen la koy xeexalaat 120 kilos keneen. Mais mook Anthony Manatoni dafa am beneen 100 kilos bu ñuy teg, te loolu soriwul. Loolu soriwul de, soriwul. One Championship laa bokk, maa ngi ci link bi, du ma génnee secret. Seen réunion yooyu yëpp damay participer, Zoom par Zoom, Zoom. Seen athlète yëpp la ñuy waxal Zoom. Bi ñuy wax ak man Zoom ba le passé pour ma góorgóorlu, dañ ma naroon a génnee man. Mais ménagère Reug Reug bi, il est fort. Malik la tudd, Malik, Angleterre la dëkk. Malik sama xarit la. Angleterre la dëkk, moom moo ma dugal One Championship. Mooy ménagère Reug Reug, man mii mooy sama ménagère ci One Championship. Bu ñu waree am réunion, da ngay sa tur day génn, ñu woo la Zoom, yónnee la ko email, wax la calendrier yeeg, wax la yi fi am ak tegal la ay si lañ ma tegal ay comme nii. Dañuy jël par quatre personnes yenn saay, ñu tegal la ay kii nag, ay adversaire, ne Boucher, you wanna fight with this guy or this guy or this guy or this guy? Tegal ma quatre di ma ko wan ci benn écran. Réunion yi ma participer yëpp, ñiñ may jox arrangé wuñ ma, ñu bëgg maa génnee. Buñ ma joxul coréen, ñu ngi may jox Chine. Man leen, I don't fight with these people, man. Ñu ne ma nooya, ma ne leen mukk. Reug Reug a ngi nii, zoomam bu passé woon dañ ko tegal Anthony Manatoni catégorie 100 kilos ak ñeneen, mu ne Anthony Manatoni lay xeexalaat. Mi ngi nii, moom moo ko tànn, Anthony Manatoni. Par Zoom la de, seen athlète yépp dañ leen di jël ay Zoom réunion, di leen foofu lañ leen di joxee ay adversaire. Man nag ñu bëgg ma génnee, Malick moo ci jàpp, may nañ ma beneen sens nag. Sama next réunion, buñ ma tegalee adversaire ma bañ, mooy génn naa One Championship. Loolu la ma Reug Reug doon wooyee keroog, naan ma jëlal, boo jëlee nga ñëw Dubaay entraîné ak man ak gaay yi. Xam nga Reug Reug, entraîneur yi dañ maa bëgg trop, te Reug Reug soxorul. Bu soxoroon du ma intégré noonu One Championship. Ba pare mu ne entraîneur mi Boucher, ma Boucher, kun la joxaat jëlal, boo jëlee nga ñëw fii ñu jàppale la, man Reug Reug ak gaay. Moo tax su ma jëlee beneen combat One Championship, Dubaay laa koy préparé, incha Allahu rabbi. Moo tax Reug Reug ma fonk ko, parce que daf ma ubbil ay porte, moo ma présenté coach sam yooyu ñu bëgg ma, moo ma présenté ménagère am, mu nekk sama ménagère One Championship. Man damay toog rek, kooku mooy gérer lépp. Malick, barke alxuraanu karim, mi ngi nii, xam nga rek bëgguma ko sax woo pour nuyu ko. Kon Reug Reug c'est un champion, mënoon na soxor mais soxorul, moo tax ma fonk ko. Lii la ma defal One Championship, ubbil ma ay porte, boole ma coach yi. Coach mi nee nañ may dem saa yi ma neexee, coach mi dañ ma bëgg, mooy booy bu gàtt tubaab bi ak beneen booy bi. Billaay wallaay taalaay, barke démb rek ñu ma woo téléphone balaa may pare ñu may félicité. Kon Reug Reug c'est un champion. Booy ñaa fu ma fekk daf ma respecté, jox ma cër, bëgg ma. Mais mooy li ma leen wax rek, booy ñaa munuma ko baal. Booy ñaa munuma ko baal. Booy ñaa dafa daan ku sori ci man, ku ma bëgg. Mais li ngeen def nii erreur la, parce que Makan dafa jël xaalisam teg ko di investir, da ngeen ko war a jàppale parce que jeune la. Mais kii bu feebaree tey, kii feebar suba, kañ la làmb ji di egg? Ba pare boo leen da ngeen di rey làmbu Makan. Yéen làmba ngi dee àllum neen, làmba ngi commencé 3 heures jeex 18 heures dee. Làmb nee nañ suul nañ ko ba pare.
Gas nañ ba pare, peel bu koy suul la ñuy xaar. Ngeen di def yii, nit ñi buñ découragé seen làmb ji, ku leen di seetaan? Xanaa xamoo làmb buñ ciy coow di coow di coow mu tëw a am, nit ñi dañuy découragé parce que même wax rek ngeen di wax. Di ngeen fi face fa, di ngeen fi defaat face à face. Def ngeen fi deux face à face, lu même wax ngeen di wax. Léegi ngeen war a ñëwaat defaat beneen face à face, di waxaat même wax, defaat beneen di waxaat même wax, ndax bu taxawaatee.